Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Tey ñu ngi ci bis bu am solo, muy bisu Arafat. Arafat, li muy marqué ci bisu aj wala li muy marqué ci mawsimu xaj, muy jamonoy pèlerinage, ku nekk xam nga ko, ndax boo ko deful amoo aj. Arafat espace la buy symboliser nit ki jeexetal gi dundam war a jeexetal bu fekkee dafa nekk si jamonoy aj. Arafat, bu dee ci wàllu actualité, li ñu mën a jàpp tey ci bisu Arafat bi, wàllu transport bi, oto yi ñëw nañu ci waxtu yi ñu war a ñëwee, baagante nañu ngir transporter pèlerin yi. Mais ci problème logement encore, muy tant yi nga xam ne ci lañ yendu, moo amaat problème. Xam nga, dafa am benn naturalité bu Yàlla bindee Arafat, muy def ay tant ci ay tissu, ay saaku, ay garab. Loolu mooy originalité bi ñu xamoon ci Arafat. Yéeg ci montagne yi, wàcc, yenn saa yi mu taw, yenn saa yi mu ngelaw, mais ngay yëg dëgg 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 coono bi ngay am ci Arafat, ñaq bi ngay ñaq ci Arafat. Loolu di tax ngay am yëg-yëg ci jige nga Yàlla mi ne bind. Mais dafa def ay at, loolu dafa commencé di changer, ñu commencé soppi tant yi, di ko def ay xeetu tant yoo xam ne xëy na du am ay bunt, wala bunt yi bâche lay nekk, moom lañ koy tëjee, di fa def ay clim. Léegi nag dañ ko gën a amélioré ba nga xamante ni bii ay aluminium lañu ko def, collecté ko ba mu mel ni nekk, def ci clim yu am doole yoo xam ne dafay sedd guy. De ce fait que espace bi nekk ci Arafat du lépp lu ñu exploité. Loolu moo tax léegi dafa xaw a xat. Xataay boobu moo tax ñu bëri dañuy ñëw, li ñu waroon a am ci espace duñu ko am, ba nit ñi dañuy mujj di xëccoo, ay agence yoo xam dañuy mujj di ñaawoo, ay agence yu bokk benn dëkk wala ay agence yoo xam ne bokkuñu benn dëkk. Ku nekk ak na mu koy interpréter nag. Ñenn ñi tuumaal ko agence yi ñoo waxul ak naar yi wax bu leer, waaye ñi si des itam jàpp ni naar yi ñoo doxul doxalun bu sell. Mooy li tax ñu interpeller kilifa yi nga xam ne ñoo jiite aj bi, parce que agence dañ ko jox autorisation pour mu exploiter lu nguur gi moom. Nguur gi ko jox sañ-sañ boobu pour mu exploiter ko, am na sañ-sañu di ko contrôler. Bu fekkee amul satisfaction ci li mu contrôler, mu nanguwaat licence am wala agrément am. Waaye tëddeewul noonu. Li ci mën di am, mujj nañu trouver solution, parce que bëccëgu Arafat yàggul te benn bëccëg la. Waaye am nañu ci dund ay jafe-jafe, ndax am na ci ñu ba jamono jii may wax ak yow amaguñu tant bu ñu dugg, wala nga xam ne dañoo dem jël tant jàmbur. Noonu itam la amee ay tant yoo xam ne kenn occupé ko ba léegi. Fi ma toog ci subaak léegi, gisuma sax Jabalu Nuur wala Jabalu Rahma, comme ni ñu koy faral di woowee. Jabalu Nuur wala Jabalu Rahma mooy fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawoon ba muy def discours am bu mag ci xujjatul wida, ci constitution bi nga xam ne moom la wàcce woon. Lan moo wax ci diggante nit ak Yàlla, nit ki ban reconnaissance lay am ci Yàlla? Lan moo wax ci diggante nit ki ak nit comme moom, diggante nit ki ak ay jabootam, diggante nit ki ak société bi nga xam ni ca lay dund? Loolu lépp boo ko dajalee, nga xam ni discours bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee def ci aj bi, mu mujjee def discours boo xam ni doy na sëkk ci ñuy doxal àdduna bi ci wàllu vie sociétale, ci wàllu loi ak wàllu nekkin mu sell, ndax kenn ku nekk di nga xam sa xudut, maanaam fi nga war a yem, ku nekk di nga xam sa limite. Arafat dafa am solo, mooy bis bi nga xam ni moo ëpp ci bis bi Yàlla di libéré ay nit ba duñu dugg safara. Comme ni ñuy waxee bisu événement, ñu ne président de la République def na ay grâce, ñu am ñu génn ci kaso bi. Noonu la Arafat mel. Bis la boo xam ni Yàlla dafay def ay grâce, te mooy bis bi ëpp li Yàlla di def grâce, di baal ay nit yu waroon a dugg ajjana te duñu dugg ajjana, ci ndimbalal Yàlla ak ñeewante gi nga xamante ni bii am na ko. Bisu Arafat dafa am solo, mooy bis bi nga xamante ni bii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la exprimé woon aaya bu am solo bi nga xam ni amoon dégg-dégg ñëpp dañu jooy. A'uuzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan. Sadaqallahu al azim. Bis bi la am ñenn ñu jàpp ni xam ni yonent bi day jeexal mission am. Ñenn jàpp ni li doon wàcc ci l'islam ni ay charge ci seen kaw itam jeex na, téere ba jeex na. Ñenn ni missionnaire moom bu mission am jeexee dafay dem. En tout cas loolu moo wuutale woon yëg-yëgu nit yi ci li nga xam ni mooy discours yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi amoon ci bisu Arafat. Bisu Arafat, Yàlla Mawlana Xaliqul Jalil day taxaw tiim malaaka yi ni leen: gis ngeen sama jaam yi nga xam ni man lañu gëm, gis ngeen sama jaam yi nga xam ni man dong lañu yaakaar, gis ngeen sama jaam yi nga xam ni man dong lañu doyloo, gis ngeen sama jaam yi nga xam ni man dong lañu wóolu. Man day jige naa leen, ubbil naa leen sama ay bunt, lu ma ci waay ñaan ma nangul la ko, lu ma ci waay ñaan ma defal la ko. Loolu ci bisu Arafat bi lay doon. Yàlla di bàkku ci kanam malaaka yi ci naan leen: xool leen sama jaam yi, xool leen seen melokaan ak niñ ma nangulee. Nga xam ni kon Arafat bis bu am solo la. Ba ci ki nekkul sax ci Arafat, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, nga musa laajte ani sawm yawma Arafa, ci lan mooy koor ci bisu Arafa. Yonent bi nee na: yukaffiru sayyi'a al maadiya wa sayyi'a al qaabila. Woor bisu Arafa, Yàlla daf la ci jéggal sa bàkkaar yi weesu ak sa bàkkaar yi ñëwagul ci ki nga xamante ni bii nekkul Arafat. Donc woor ko kese, Yàlla jéggal ko bàkkaaram yi ñëw ak yi ñëwagul. Waa kon ki nekk Arafat nag, yendoo fa ay astaghfirullah, yendoo fa di wéetal Yàlla, yendoo fa di def ay tahlilaat, ay xamdala, ay takbiraat, ay istigfaaraat, ay xawlala, kooku lan la ko Yàlla dencal ci ay ngëneel ak ay payoor? Yàlla dafa am kóllëre goo xam ne daf ko naal fas ko ak doomu Yàlla ak doomu aadama, te kóllëre googu nee nañu dafa bokk ci ngëneel yi Yàlla jagleel doomu aadama ci bisu Arafat. Bisu Arafat dafa am solo ndax dafa bari ay kiimaan yi ci am ci jant bi ak façon tàngaay bi nga xam ni moom lay tàng te nit ki daf koy mën a supporter, ci ngelaw li ak façon bi muy génne te nit ki daf koy mën a supporter, ci taw bi ak anam gi muy ñëwee te nit ki daf koy mën a supporter, ndax du ko yëg, ndax day am contact direct ak Yàlla. Nit ki jamono yi muy toog ci Arafat du sol tubéy te du sol lu ñu ñëw. Jamono yi muy toog ci Arafat du sol mbubb te du sol lu ñuy ñëw, du laal parfum te du sañse, du toilette, du takk montre de valeur, du takk jaaro de valeur. Dina wan njabootam ginnaawam. Leen dong moo koy wutale ak ku dee ñu taxañ ko suuli ak noyyi guy bàyyi ko ci bakkanam. Dina miraas boppam, dina fay ay borom, te dina am opportunité bu ko defee ak bu ko deful wan àdduna gannaaw, wan poñetum àdduna gannaaw, dëggal te jubal te xam ni fii ku fi nekk da nga war a am connexion directe ak Yàlla. Fii ku fi nekk dafa am ñett yoo xam ne daf la war a animé. Bu jëkki mooy iman, nga xam lu dox sa diggante ak Yàlla ci wàllu jaamu ngay sàmmante ak moom, ndax boo ko deful perte nga. Bi ci des mooy al iman, nga xam lu war a dox ci sa diggante ak ngëm gi nga war a gëm Yàlla, gëm ay yonantam, gëm ay malaayikaam, gëm bisu péncam yi, gëm dogalam, nga xam ni am na ngëm-ngëm bu impacté wu ci yow, ñu soog la ko valider. Al ihsaan, ngay jaamu Yàlla comme da nga koy gis, boo ko gisul nga xam ni moom mu ngi lay gis. Ñett yooyu yëpp nag dafay connecté ci ñetti membre yi nga xam ni moom la nit ki di sukkandiku ngir mën a jaamu Yàlla, ngir mën a firndeel ak ngëm Yàllaam, muy al jasad, al qalb ak al ruux. Comme ni ñu ko Sëñ Mouhamadou Moustapha Sy jàngale woon, bu nekk ak rôle bi nga xam ne moom lay joué, bu nekk ak rôle bi nga xam ne moom lay taxawee, muy al islam, al iman ak al ihsan wala al xaqiqa. Ci anam gu am solo gi mu jàngale woon nit ki ci ay cëram buy jaamu lan lay yëg, ngir mu xam ne jaamu gi muy jaamu mu ngi jeexitalu ci jëmmam, mu ngi jeexitalu ci xolam, mu ngi jeexitalu ci kàddoom, mu ngi jeexitalu ci xoolinam, mu ngi jeexital ci ay démarche am, mu ngi jeexital ci relation digganteem ak nit ñi. Fii ñu nekk nii mooy Arafat. Malaaka yi génn nañu tiim asamaan bu njëkk bi, doo leen gis waaye ñoom ñu ngi lay gis. Ñu ngi fii ci Arafat, malaaka yi Dañu mel ni kuy indiqué Yàlla, nan ko: Yàlla suñu borom, yaa ngi gis sa jaam yi seen tëddaay bu jekk bii, yaa ngi gis sa jaam yi seen toogaay bu jekk bi, yaa ngi xool sa xolu jaam yi, yow dong yaa ci nekk, yaa ngi xool sa leeraange jaam yi, yow dong lañu yaakaar ci sa jaam yooyu. Yow Yàlla, am na ci ñu dugg ci biir suuf, yërëm leen. Loolu ay position, ay taxawaay la yoo xam dafa am ay malaaka yu koy taxawee ngir di ko ñaanal jullit ci bisu Arafat, sans compte jullit yi ak ñoom ñaan gi ñuy ñaanal seen bopp. Mbokk yi, yéen ngi ci bis bu am solo, muy bisu Arafat, bis boo xam ni ku ci Yàlla yemloo da nga ko war a dund, da nga ko war a dund, da nga ko war a dund. Te defe naa ni nit ñi xam nañu ko, mooy li tax ñu ngi jàng ay ñaan, ay ñaan, ay ñaan. Ñii ñu ngi zikkar, ñii ñu ngi tudd Yàlla, ñii ñu ngi jox dëgg-dëgg importance à zikr. Zikkar dafa am solo, zikkar dafa am solo. Daf lay permettre nga wéetal Yàlla, daf lay permettre nga jeexantalu ci Yàlla, daf lay permettre nga xam ni Yàlla dong moo fi nekk. Mbokk yi, benn partie la, ndax daañu dellu soit ci yeneen espace yoo xam ne daañu leen ko wan ci biir Arafat, ngeen xam ne benn espace la bu Yàlla jagleel ñi fi nekk. Ci wàllu histoire Arafat, fàttaliku leen ni fii la Yonent bi yëkkate woon discours bu mujj ba ci aaya bi mujjee wàcc ci Alxuraan, fii la wàccoon: "Al-yawma akmaltu lakum diinakum." Maa ngi leen di fàttali ni bi maam Adama ak maam Awa bi leen Yàlla wàccee ci kaw suuf, fii mooy espace bi nga xam ne fii la ñu jëkk a gisante ñoom ñaar. Rencontre maam Adama ak maam Hawa fii la woon ci Arafat, et tant d'autres. Am na yeneen tomb yoo xam ne incha Allah daañu ci dikk ak yéen ngir wax leen importance su buqaa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Arafat. Yaa ngeen jëf, bu leen ñu fàtte ci ñaan, ñun tam fàttewuñu leen ci ñaan. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yal na Yàlla defal leen jàmm. Yàlla mi am salaam te ku mu sàmm nga mucc, yal na Yàlla defal leen salaam. Yàlla mi am xayra te ku mu ko jox nga am yiw, yal na Yàlla defal leen yiw. Yàlla yal nañu jubal ak suñu ay dëkkandoo, suñu ay mbokk, suñu ay xarit, suñu ay njaboot, suñu ay kilifa. Yal na Yàlla sàmm ñu, aar ñu, làq ñu fi yàqeegul. Li ngeen jéem, yal na ngeen ci jot. Ku leen xeex, yal na xaddi. Mawlana Xaliqul Jalil, Yàlla bu mu delloo benn ñaan. Yal na Yàlla nangul ñu bépp ñaan boo xam ne ñaan nañu ko. Yal na Yàlla nangul ñu bépp ñaan bu ñu ko ñaan. Yal na Yàlla def ñu ay njabootam. Ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.